Léegi yow kooku Yow léegi kooku noonu moo la iri ci néeg, xaw ma ci fan.
Barki Seydina Muhammad.
Iri la kii nag ku siiw la, xamee leen ko noonu. Ki muy wax nii, bu ko tuddoon fii, yéen si seen bopp da ngeen di naan lii du dëgg, kii du def loolu. Gis nga miir sedd yi, ñoom ñooy naan ñu laal leen ci bunaanees gi. Góor ku siiw a siiw bu ko tuddoon fii, ngeen ma ne la yéen ñëpp ngeen tey dootu ko defati, panel yëpp dinañ tàq. Maa leen wax yi te créé wu ma, xam na li may wax. Léegi moom mi, yow kooku nan ngay demee ba yow sa kuñ la bàyyee la iri la ba ci benn néeg, ngeen ñëw mu jox la, cela veut dire lépp pare woon na ko, mu ne la déjà nga ruux ko baaraam ci bunaanees gi, yow nga ne ko déedéet, mu génne la 2 millions tellement que yàgg naa bëgg nga ruux ko. Ñu ne déetaka waaye kaa boobu pareeguñu ci, mu génnee ci ibbi saagam, génnee ci silib boo xamante ne ñi xam affaire laalante dëgg xam nañ si genre silib yooyu. Genre silib yooyu day ànd ak awra.
Moom nee na.
Awra góor, xarit, bàyyi rek ma duul ba pare. Awra góor boobu muy àndal nag, yow loolu ñu koy def d'habitude mooy góor ñi nga xam ne dañuy bëgg jigéen ñi di leen soq. Léegi yow ku jigéen ki, ni ngay def mooy da ngay sol awra bi, da ngay sol silib bi, après daa di jël awra bi. Waaw, ku góor ki juutu, moom mi loolu la ko wax, mu daal di juutu, mu daal di koy et Toto mon amour, Toto Modachi, merci beaucoup ma chérie, merci beaucoup. Toto wàccee na fi 4-4, merci beaucoup. Mu daal di juutu, mu daal di koy ruux.
Gis nga ko.
Ah, moom mii la.
Moom moomu la waa.
Ok.
Léegi bi may am jëkkër, moom lañ ma bàyyi.
Waa.
Léegi ma sëy, ma divorcé. Yaa ngi dégg?
Bu baax.
Bi ma divorcé comme ça, xam nga boo divorcé ñëpp dañ ko yëg normalement.
Normalement.
Bi ma ko yëgee, mu woo ma téléphone ni ma dama laa bëgg invité, mu invité ma.
Moom miñ la bàyyeelee nii.
Moom mii waa.
Ah waa.
Mu ñëw fii, ma fekk ko benn kii, benn endroit.
Waa.
Yaa ngi dégg? Xaar xaar. Allo.
Xarit, yow rek la ñuy teeylu kaabu danse la de.
Ma fekk ko benn endroit.
Waa.
Boo xamante ni fi ma dëkk nii la ko luwee benn appartement, ma dem fa.
Waa.
Bi ma fa demee, commencé genre, xam nga man nag du ma ragal.
Waa.
Ma xam li mu bëgg, ñu commencé flirt yooyu noonu, yaa bëgg a xam. Mais moom bëggul genre sexe jigéen.
Waaw.
Moom daf ne ma naa jël sama ñaari baaraam dugal ko si ginnaawam ci bunaanees bi.
Moom mii moo ne nga, ah waa, ba tey mën naa ne moom mii ba tey ñu ngi wax ci même waa jii de, ok.
Barki alxuraani karim.
Waa.
Billahi, ma bañ, mu génne 2 millions teg si table bi.
Ci ruux baaraam boobu rek.
Ci ruux baaraam bi, ma bañ. Nekkite moom saagam dafa am ay objets yoo xamante ni pour ginnaaw la.
Kii kay mën naa génne lu raw 2 millions, am na ko waa.
Yaa ngi dégg? Moom mii moo ko génne ni ma mosal ko comme genre si.
Non, waa ji am na lu ëpp 2 millions sax. Kii li muy wax nii mën nañ ko gëm. Waa ji moom borom xaalis la. Bu yeboo ngeen xam loolu yéen ñëpp, boo ko tuddoon fii yéen ñëpp ngeen wàcc live bi, dem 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 sonal ko. Waa, ñëwal.
Léegi affaire bi comme genre silib la, mais dafa am sexe góor.
Awra góor, xarit.
Exactement, awra góor, maa ngi tuub. Mu ne ma naa ko sol.
Moom moo àndaale loolu noonu. Ana kii genre nettali yi ñoo ma mën a rey.
Allo.
Xarit nag, sa nettali bi il faut nga bàyyi li ngay def noonu, nga concentré wu si cas bi.
Wuy ma, dama làqatu nii pour mën a wax, maa ngi kat kat fi toll.
Waa, loolu silib boobu ànd ak awra góor boobu yooyu noonu, kan si boppam moo ko andi? Yow yaa ko andi wala moom moo ko andi?
Non, moom moo ko indi, moo ko indaale moom bi muy ñëw. Nekk mi si saaga mu dugal, mu ne ma naa ko sol. Léegi moom mu juutu, moom ma ko koy defal si ginnaaw gi.
Nga ko koy rokko si bunaanees gi.
Waaw, ma def ko si bunaanees. Léegi man nag damaa daw ndax moom ak sama waajur gu ay xarit lañ. Benn bakkan. Benn bakkan, benn bakkan. Ay xarit lañ. Léegi dama comme que ñoom ay xarit lañ, damaa ragal moom si li mu nekk sama waajur nekk si.
Waa.
Damaa tiit man, barki Serigne Touba, damaa tiit.
Nga ne moo kan ay xarit benn bakkan lañ?
Moom sama papa.
Pardon?
Billaahi.
Ah, mun nga xaritoog ko góor jigéen te doo nekk góor jigéen di.
Léegi nag man sama papa il est très sévère fi mu nekk nii, may ñu dara dara dara, may ñu dara. Man damaa tiit fi mu toll nii, damaa xamul ba xam dama ko war a wax sama yaay wala ma bañ ko koo wax, ndax damaa tiit fi mu toll nii.
Loo bëgg a wax sa yaay noonu, xarit, ngir Yàlla?
Xanaa li ma ko li ma li ma li ma kii laa koy wax fi mu toll, damaa terrorisé wu.
Waaye yéen, man nag tey laa jommi ci Yàlla. Waaye yow naka ngay yow naka jëw jigéen nga gis sa copain, xamoo ba xam yow sa copain bi moom du copain am sax, déjà sa baay la woon, sa baay, xaw ma nuñ koy waxee, dañ la bàyyeelee kooku mu doon sa baayu yaama neex, sa baay bàyyele la ko, yow mu ñëwoon ci sa mariage et tout ça, ba nga dangaa tas.
Yàgg na.
Ba nga dem ba tas, moom mu iri la. Cela veut dire ba sa mariage sax nekkate moom ni mu doon def sa mariage di la kii ak yooyu yëpp, mu ngi ci doon sàccaale neex-neex. Léegi yow kooku, yow léegi kooku noonu moo la iri ci néeg, xaw ma ci fan. Iri la. Kii nag ku siiw la, xamee leen ko noonu. Ki muy wax nii, bu ko tuddoon fii, yéen si seen bopp da ngeen di naan lii du dëgg, kii du def loolu. Gis nga miir sedd yi, ñoom ñooy naan ñu laal leen ci bu naa nees gi. Góor ku siiw a siiw bu ko tuddoon fii, ngeen ma ne la yéen ñëpp ngeen tey dootu ko defati, panel yëpp dinañ tàq. Maa leen wax yi te créé wu ma, xam na li may wax. Léegi moom mi, yow kooku nan ngay demee ba yow sa kuñ la bàyyee la iri la ba ci benn néeg, ngeen ñëw mu jox la, cela veut dire lépp pare woon na ko, mu ne la déjà nga ruux ko baaraam ci bunaanees gi, yow nga ne ko déedéet, mu génne la 2 millions tellement que yàgg naa bëgg nga ruux ko. Ñu ne déetaka, waaye kaa boobu pareeguñu ci, mu génnee ci ibbi saagam, génnee ci silib boo xamante ne ñi xam affaire laalante dëgg xam nañ si genre silib yooyu. Genre silib yooyu day ànd ak awra.
Moom nee na.
Awra góor, xarit, bàyyi rek ma duul ba pare. Awra góor boobu muy àndal nag, yow loolu ñu koy def d'habitude mooy góor ñi nga xam ne dañuy bëgg jigéen ñi di leen soq. Léegi yow ku jigéen ki, ni ngay def mooy da ngay sol awra bi, da ngay sol silib bi, après daa di jël awra bi. Waaw, ku góor ki juutu, moom mi loolu la ko wax, mu daal di juutu, mu daal di koy et Toto mon amour, Toto Modachi, merci beaucoup ma chérie, merci beaucoup. Toto wàccee na fi 4-4, merci beaucoup. Mu daal di juutu, mu daal di koy ruux. Ñu siiw ñi daal yéen a ngi yàq sama xel nag, sérieusement, ñu siiw ñi yéen a ngi yàq sama xel. Am na ñoo xam ne maa ngi leen di xoolee bët boo xam ne lu Yàlla xam doy na, barki rasulilaay, ndax seen cas biñ ma tegal ci table yaa ngoone bi, maa ngi leen koy xoolee nii te neexuma. Allo?
Allo, maa
Waaye yow lu tax andiloo ñu suite bi yow? Eh yow, bu ma fontoo de, yéegal nga andil ñu suite bi. Ruux nga ko, xaw ma soq nga ko ci bunaanees gi wala soqoo ko? Est-ce que yow, parce que yow nee nga sol nga silib bi, wax ñu yéegal fii nga wax ñu ba xam yow ruux awra bi dugg na ci bunaanees bi ou pas. Ba pare ba awra bi duggee ba xam foofu dafa xat wala ba yàlla xuja bajaan la. Toto mon amour, Toto, merci beaucoup, Toto Modachi, merci ma chérie. Allo?
Allo, oui.
Nee na daa daw. Waaw, mais suite bi foog ñu xam ko, ba mu dawee après lan moo xew. Ba pare nag fàtte naa leen duul, yéen ñi ko fekkeewul, nee na te paa bi dafay ànd ak papaam. Léegi nag dafa bëgg a xam ba xam moom mu dem wax yaayam comme quoi que ne comme paa bi mu ngi ànd ak papaam, te paa bi dañ koy ruux ci bun, dañ koy soq ci bun, ci bunaanees gi. Léegi dafa bëgg a xam ndax mu dem wax ko yaay ji waaw wala déedéet. Moom daa bëgg a yàq sëyu papaam ci loo xam ne keneen a ko def. Am nga fit de.
Sama jëkkër ne ko xanaa yow tamit da nga amul ku lay soq, loolu mooy metti sa xol, mais man lew na ma dong, sama jabar laa nekkal.
Gros mot.
Mu ne ko seen jabar ngeen nekkal, mais nekkoo leen di jouer pour nous. Ñoom daal ñu am fa ay wax yu ñagasante.
Waaw, ku nekk di dépasser sa morom.
Waa, léegi nag guddi gi sama jëkkër bu mu ñëwee sax mu ne ma waa dama koy wan ni sama jabar la et tout ça, c'était un peu intense. Léegi fajar bi aussi, comme man tamit dama nekkoon sama ovulation, mu ne ma dañuy def bruit. Ma ni waa kii lan lay def nii? Ba ay heure 14 heures 15 heures mu ne naa ñëw bureau, parce que moom société boppam la yor.
Ma dem fa ko ñu nekkal ko fa si bureau bi. Man tamit ma jël sama pause. Bi ma paree, man tamit ma dem liggéeyi. Léegi guddi bi tamit, comme ovulation bi jeexul, guddi bi tamit man bi ma ko waxee, mu ne ma déedéet. Dañuy def bruit. Affaire yi daal mu continuer ko, ça va faire à peine un mois. Ndax yaa ngi koy fàttali ko, mosoon naa la woo. Yónnee woon la benn photo.
Waaw.
Benn photo bu ma sama locataire dugalaloon si suufu buntu bi. Benn écriture bu ma bindaloon. Mu nekk nañu def naa.
Yow ak sa jëkkër ngeen di laalante, di def boucan comme pas possible.
Yaa ngi koy fàttali.
Bu baax, genre cas yi duma ko fàtte, luy loolu.
Léegi nag dafa bàyyi ba sama jëkkër di dem liggéeyi. Moom mi ngi woon si oto bi apparemment di ko xaar. Fekk boobu si man la aye woon, ndax man ñaareel laa.
Waaw.
Mu daal di ubbi buntu oto bi. Moom genre ivoire kii yooyu la, làkkat, bëgguma tudd turam daal.
Ñag la.
Ñag la, waa.
Waa, neel ñag rek, xarit moo ñu différencier.
Waa, kon ñag la.
Ok.
Jigéen la nag, mu ne ko waa, parce que da ngeen may déranger. Seen fantasme yi ngeen di wax ak yooyu noonu, seen fese yeeg yooyu noonu yëpp, man ni ma koy dégg.
Ok.
Te dama am rakk boo xamante ni elle a à peine 20 ans, dafay dégg yéen yoonu yëpp, parce que yéen si salle bi, bu ngeen nekkee si salle bi, man sama salle dama ko cloisonné, sama rakk foofu lay fanaan, kon man maa ngi dégg lu ngeen di def. Xam nga, léegi ba moom sama jëkkër jàppante, sama jëkkër ne ko xanaa yow tamit da nga amul ku lay soq, loolu mooy metti sa xol, mais man lew na ma dong, sama jabar laa nekkal.
Gros mot.
Mu ne ko seen jabar ngeen nekkal, mais nekkoo leen di jouer porno. Ñoom daal ñu am fa ay wax yu ñagasante.
Waaw, ku nekk di dépasser sa morom.
Waa, léegi nag guddi gi sama jëkkër bu mu ñëwee sax, mu ne ma waa dama koy wan ni sama jabar la et tout ça, c'était un peu intense. Léegi fajar bi aussi, comme man tamit dama nekkoon sama ovulation, mu ne ma dañuy def bruit. Ma ni waa kii lan lay def nii? Ba ay heure 14 heures, 15 heures, mu ne naa ñëw bureau, parce que moom société boppam la yor. Ma dem fa ko ñu nekkal ko fa si bureau bi. Man tamit ma jël sama pause. Bi ma paree, man tamit ma dem liggéeyi. Léegi guddi bi tamit, comme ovulation bi jeexul, guddi bi tamit man bi ma ko waxee, mu ne ma déedéet. Dañuy def bruit. Affaire yi daal mu continuer ko, ça va faire à peine un mois. Ma ne ko xanaa nekkul ni kii moo tax ngay wax lool? Mu ne ma waa, loolu moo tax. Léegi dañuy xool jour yoo xamante dañuy génn di dem Saly Wala ñu dem feneen, wala nga ñëw si bureau bi, wala ñu ñëw yéeg si kaw terrasse bi.
Merci, Rosita.
Ma ne ko loolu mënul nekk. Mun ñu continuer loolu di nekk si kaw terrasse bi, si bureau beeg di dem ay hôtel ak yooyu, loolu mënul nekk. Te man dama nekk sama ovulation, xam nga ni su ma nekkee sama ovulation, man dama lay soxla, même boo fi ayewul, man damay bëgg nekk ak yow. Mais daal on dirait que gêne boobu noonu daf ko jàpp. Te man sama jëkkër la, lew na ma, saa yi ma bëggee sokkante ak moom am naa si droit. Te loolu la ñu tàmm depuis début mariage. Li nga xamante ni moom laay yëg, moom laay sentir bu may jouir, dama bëgg di wax, munuma ko muñ.
Waa.
Mënuma def semblant.
Yéen lan la, yéen ñëpp ay locataire ngeen?
Ay locataire la.
Waa, moom bu fekkee da koo déranger, léegi na tuxu.
Ah.
Yow sax dangaa baax parce que ay yéeg ci ay terrasse ak yooyu, pourquoi? Waaye moo mun na laa woo la le de. Attends, yow foo may wooyee nii, Sénégal?
Waaw.
Non, Sénégal moom xanaa de ay lan la, ay cité la? Wala Banlieue bi la?
Ay cité la. Non, du banlieue bi, cité la ñu nekk. Cité résidentielle.
Na tuxu.
Mu ne léegi nag finalement mu ne ma yow da ngay def beaucoup de bruit, léegi suñuy nekkati da ngay def sa cache kii bi, mooy boule boobu noonu ñuy dugg si bouche bi.
Waaw.
Ma ne ko mënuma lool, man dama bëgg di exprimer wu, di la wax sa lii neex na, li nga may def nii ak naa, parce que loolu lañ tàmm di def.
Collé, léegi luy kaa bi?
Lii kaa bi mooy bëggatul ñuy nekk si néeg bi guddi. Bëggatul ñuy nekk si néeg bi guddi, te man lu ñuy wax seet bu bees laa roode naa, dama bëgg di nekk ak moom tout le temps, pas tout le temps sax, mais su ma nekkee sama ovulation.
Waa, léegi ñun loo bëgg ñu def, Collé? Wala dangaa woote pour nettali rek?
Non, xanaa ñu jox ma xalaat lan laa mën a def fu mu ne nii pour moom mu bañ a bàyyi xel que kële mi ngi ñuy déglu, pour mu mën a nekkati à l'aise, parce que on dirait que nekkatul à l'aise.
Ku nekkatul à l'aise, sa jëkkër?
Waaw, nekkatul à l'aise.
Ah, mais dafa da kiiwul nag, xam nga ñun jigéen ñi dañoo ŋàppaaral. C'est vrai que nañ waxante dëgg, laalante pour mu neex, il faut ngay exprimer wu. Man moo tax j'arrive pas à comprendre. Bon, man xaaral ma dugalaale foofu, parce que man mii avant daanu ma wax dara, dama doon mel ni néew bu ñu naka néewu 5 jours ci lal bi. Tellement que do mooy loolu. Mais boo ñemee laalante ngay wax ak laalante sans wax, Di nga xam ne laalante avec wax moo dàq. Parce que ngay wax nii di mel ni rajo bu amul onde. Yàlla boo ci booy dem bay delloo avance rek ngay saaga foofu ay ndey. Laa ilaha illallah.
Ba pare tuxu Yombul, tuxu du noonu.
Doy waar a ngi.
Ku ne xam na ni ut appartement Sénégal yombul. Il te faut déjà ak déménagement bi yooyu noonu yëpp, loolu yombul. Moom na bañ a bàyyi xel yooyu, parce que même boo defee musique tamit, affaire bi du musique. Affaire bi mooy lal bi nu muy defee riir ak yooyu noonu ak wax yi, loolu musique munu ci dara. Te xanaa tamit nit ki du nekk di la def, di la sokk ak yooyu noonu nga ni pat, loolu mënoo ko de.
Déedéet, demal nga def xarit na woo police, àddina am solo.
Waaw, Yàlla bu jouissance ak yow, baal ma si kàddu yooyu yëpp di ñëw, munoo noppi, il faut que nga wax.
Mais yéen tamit, est-ce que du ngeen xaw a wàññi tuuti tamit rek wala?
Ah waaye man sax yooyu moom ovulation rek la may dal, du bëri.
Yow léegi dee scotché sa gémmiñ gi.
Ah, am naa bul bi kay, waaye wax bi.
Jëlal bul bi, jëlal bul bi rek, garaaw, comme ça loo wax du génn sa jëkkër rek ko, parce que ah sa jëkkër bu fekkee loolu da koy déranger, laalante bi du neex, du la arranger.
Non, non.
Ok, moo tax nag ma chérie, jëlal bul bi nga def ko sa biir gémmañ gi, comme loolu ngeen ko jël, looloo tax ngeen jënd ko, utiliser leen ko balaa ngeen yàq seen xaalis noonu.
Waaw, baax na, dinaa ko essayer xool lu muy joxe.
Ok, waaw.
Si man dama nekkoon ci kër. Sëy si fi. Léegi bi ma fi sëy see.
Yokkal voix bi tuuti ma chérie, jegel téléphone bi.
Sama nuit de noces. Man ak sama borom kër danoo seq. Léegi après ay minutes yooyu noonu sama ndaw ñëw.
Waaw.
Après mu woo sama benn njëkkee ci néeg bi. Wax ko loolu daal.
Waaw.
Xam naa ñoom dañoo yaakaar ne woon aw ma ndaw. Léegi bi mu demee nes tuuti, sama ndaw daal di génn. Man leer na ma am naa ndaw, ndax man mosuma seq ak góor, mel ni moom laa mos a xam.
Ok.
Léegi nag bi ma amee ndaw, bi mu demee noonu nu woo ko ne ko man am naa ndaw. Bi ñu xëyee ñu jël dara bi yóbbu suñu kër.
Waaw.
Après boobu ba tey nag, ba fan yi passé, ma joteeg sama benn njëkkee, mu xase ma ko ne ma yow mi nga xam ne danga doon taxawaalu amoo ndaw.
Waaw.
Affaire boobu nag metti ma lool, te man loolu xaw ma naka la mën a demee, ndax man leer na ma ne am naa ndaw, ndax man seq naa sama jëkkër lu yàgg, mais sama ndaw ñëwul. Mais biñ demee ba ci kanam dafa ñëw, man maa ko gis mu takk ci dara bi, te man leer na ma ne loolu sama ndaw la, sama kanam la.
Waa léegi yow sa ndaw bi ba mu ñëwee, xanaa sa jëkkër moom du wane na sër bi, n'est-ce pas?
Wane na ko, waaw, ñoom ñoo ko
Waa léegi buñ la ko xasee, ban intérêt la la amal, ma chérie? Nañ waxante dëgg.
Naqari na.
Ah.
Dëgg la, man dama xamul ba xam loolu mën na nekk.
Non, mais mënuñu la xas, je veux dire xas yooyu ñu lay xas, dañ lay xas pour naqaral la rek. Xam nga di nga xulloog nit ki, nga waxool dara pour naqaral ko, te li nga koy wax yépp da nga koy sosal, ndax du dëgg ci moom. Man li nga xam ne dañ ma koo sosal, franchement parlant, mënumaa métti. Barke alxuraanu karim, loo xamante ne nit ki daf ma koy wax te nekkul ci man, lépp ay inventé la, parce que sama xol nga bëgg a laal, doo laal sama xol, parce que loolu nga wax noonu man nekkul ci man.
Ba ma ko waxee, xam lan moo tax mu metti ma? Ndax guddi gi ma njëkkee séqal sama jëkkër, ndaw gi ñëwul noonu, mu woo sama beneen njëkk bi mu ñëw ci néeg bi. Avant ndaw bi di ñëw, xam naa ne loolu moom bu génnee moom moo ko wax, dafa xalaat ne awma ndaw, moo tax mu wax ko loolu, moom mu xase ma ko.
Ma chérie, li ngay wax nii, man je trouve pas la logique dans tout ça, parce que yow naka nga moom li muy expliquer nii, xaw ma kon man maa comprendre, xaw ma merci, man maa nage, je sais pas, parce que yow moom nee na jëkkër ji ba mu ko jëlee, ba mu koy doogay jël, ndaw bi ñëwul. Ndaw li ko nee naa leen, ndaw fa mu nekk, li ko fa génnee du ay caaxaan. Ndaw bi ñëwul, ñu doxal tuuti kole.
Damaa xamul lu tax mu jël ma, mu am ay minutes. Ndaw bi
Ñu doxal tuuti, ndaw bi daal di ñëw. Ndaw bi ba mu ñëwulee nag, jëkkër ji dafa dem mu wax ne sama jabar jël naa ko, mu wax ko njëkkee, xaw ma kan la ko wax. Merci Toto, mon amour, merci. Ba mu nee kooku sama jabar jël naa ko, mais ndaw li ñëwul. Léegi nag mu ñëwaat jëlaat ko, tëddaat ak moom, ndaw bi ñëw, jëkkër ji won ko àdduna bi yépp ne moom am na ndaw.
Tëddaatut ak man. Bi mu demee noonu moo bàyyi ma tëdd fi ma tëddoon, fi la ndaw bi ñëwee ci sens.
D'accord, ci la ndaw bi ñëwee, te moom sa jëkkër dugalaatul awra. Xanaa kon dafa foog ne dangaa fabriquer sa ndaw. Merci yaayu.
Waaw, loolu la yaakaar, moo tax mu woote.
D'accord, yow sa jëkkër dafa foog ne dafa fabriquer sa ndaw.
Waaw.
Kon xanaa peut-être moom moo demaat ne leen comme ndaw bi ñëwul, jékki-jékki naa tout mon amour, tu me gâtes ma chérie, merci beaucoup, t'es adorable. Kon xanaa sa jëkkër yoro moo demaat duuliwaat foofu, nañ waxante dëgg.
Ah, man na nekk.
Gis nga ma chérie.
Waaw.
Xas boobu ñu lay xas, gis nga, même bu doon dëgg la sax, bul toog noonu di ko may mu lay xas noonu, di toog sa digg boobu bi di day muy wàcc, pour lan?
Non, man du sama problème, sama diggante sama jëkkër xam na.
ma Chérie, merci beaucoup.
Xam na Moom xam naa ndax bi mu ko waxee la mu ko wax dégg na ko, mais tey jii imagine bu nit taxawoon li may wax man
Merci Toto, mon amour. Ah Toto, Toto, merci. Jarita Rasoul, bàyyiwuma ko, maa moom sama kanam, maa moom sama bopp, dégg nga. Merci beaucoup. Yow toogal rek nga seetaan, après nga dem, dégg nga. Ok, jërëjëf ma chérie. Merci Toto, mon amour, Toto. Aya Toto, tu me gâtes Toto, ma chérie, tu me gâtes. Merci Tina, merci Tina. Ma chérie, dama ne la même loolu bu doon dëgg sax, eh Toto, waa tey nan laay live ak Toto mii di ma yàq nii? Toto tamit, Toto mon amour, non non non, tu me gâtes trop là. Toto, wuy ma, defal ndànk rek, ñu ngi doogay commencé live bi. Ba ñu toogee léegi ma tagul sax 40 minutes, ngir Yàlla. Ah Toto nag, defal ndànk rek, bu ma def nii, parce que sama rës bi day fit ndax damaa bëgg xaalis. Ma chérie, dama ne la même bu fekkoon dëgg la sax, moom amul pour xasee la ko. Moom dafa sëy.
Sëy na ñaari yoon ba tas.
Ah, njëkke boo xamante ne sëy na ñaari yoon, ngir Yàlla, njëkke boo xam ne sëy na ñaari yoon ba tas. Waaye yow njëkke boobu, man lan nga may xasee? Même bu doon benn yoon nga sëy ba tas sax, yow tas nga, mais man au moins maa ngi ci sëy bi ba léegi. Waaye léegi man ak yow léegi xarit, kan moo war a xas sa morom? Yow tas nga, man maa ngi sëy ba léegi. Waaye yow loo may xasee? Yow loo may xasee mu saf ma? Te bal du dem, bal dellu siwaat. Njëkke nga njëkke njëkke bal bi, affaire bi du doon bal teg si dal delluwaat, pour lan? Mais yéen nooy ngeen de, nooy ngeen trop trop trop, doon ngeen pataas ñi ngeen di def nag ba après boy woy mbuus sa njëkk bi toog sa digg bopp bi di day muy rogalaan sa kanam gi, ngay fomp di teg, di fomp di teg, lu ne ñu jël ko teg ko sa doq lii, pour lan la?
Laal nag moom dafa neex. Bu la jàppee dalay laal laali metti, dalay laal ba ngay tudd Yàlla. Ma jëlee ci ëmb, ëmb naa ñaari yoon.
Waa Collé, waxuma loolu de.
Waaye daal man ak moom dañuy génn, man ak moom yàgg nañ.
Collé, nga ñëw rek ne waa ji man ak moom dañuy génn, ana kaaba début bi?
Kaa bi dina ñëw, moom laa lay wax ne.
Déjà waaw.
Damay mel ni kuy sëy ak moom, bañalu ma ko dara. Heure bu ñëwee sama kër ñu ngi vet faire loo comme kuy sëy, lu nekk laa koy defal, barki alxuraani karim. Macha neexut a bañ.
En plus Yàllaa ko sàq, ok.
Waaw, ba pare dafa am guu moom kay, bu la jàppee moom nga tudd Yàlla. Bu ma jàppee ba bàyyi ma, buy dem mën naa yëkkati 50 000 may ko ko.
Ah.
Barki Serigne Touba, mën naa yëkkati 50 000 may ko ko ndax kontaan ci moom. Yàllaa ko sàkk.
Je démissionne, non, je démissionne. Kon yow Collé, waa ji non seulement moom moo lay tëddee, waaye yow yaa koy jox buy dem, yow yaa koy Ndeysaan.
May dama ko bëgg. Dama ko bëgg.
Billaay dëgg la de, ma ne ko billaay dëgg la. Loolu de dëgg la, ndeysaan.
Réseau la. Waa ji nag moom tamit dama ne ko damaa bëgg man ak yow ñu bàyyante, mënuma duma bàyyi. Dem si guddi fi la fanaan, jàpp ma katt ma katta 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 bu fi nii sama sonn jàpp, daf may tëddee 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 sama kanam gi, daf may gaañ sama weeni, da koy jàpp, damay gajji, dama sonn fi ne ni xaw ma nan laay def. Dama ko bëgg a bàyyi, mais man maa ko mënta bàyyi. Sànqre bu ma tëddee nii dama ne dinaa ko bàyyi, mais bu ma koy woowaa sax tayu ma ko ba mu ngi noonu, nee na mu ngi jël taxi pour ñëw fii.
Cela veut dire tëddee en téléchargement.
Héberge moo jiitu ci man. Barki alxuraani karim ak àjjuma gi.
Rawal.
Chaque jour man ak moom dañuy def rapport, my best
Da ngeen laalante laalante, Collé.
Waaw, chaque jour man ak moom dañuy laalante. Damay mel ni ku nekk ak sama jëkkër, nuisette, parfum, menthe, cristal, lépp loo xalaat dama ko koy jëndal. Lu nekk la ñuy def, mu dem ba ëmbal ma.
Ah non, pause pause. Aïchatou, merci ma chérie. Attends, yow sa copain bi nga wax ne 3 ans nga génn ak moom.
Waaw.
Fu ngeen daan gisee noonu?
Sama kër, man Dakar dama fi am appartement, fi laay liggéeyee, moom tamit fi la dëkk.
Yow an sa famille? Merci.
Sama famille nekkuñ fi, dëkkuma ak ñoom. Sama yaay ak sama papa nekkuñ fi.
Tu as quel âge, ma chérie?
Man 2003, 22 ans.
Ok, 22 ans nga am. Ok, te yow dong yaa dëkk sa appartement?
Man kese maa ne sama appartement.
D'accord, moom bu ñëwee da ngay mel ni kuy accueillir sa jëkkër.
Kuy damay mel ni kuy accueillir sama jëkkër, te avant man ak moom, comme buñ xuloo woon wala dara, fi may liggéeyee ay kilifa, barki salaatul fatiha, ay kilifa yoo xam ne lu nekk may topp, lu nekk lañ may defal. Ñoo xam ne bu ma leen seetee mën nañ ma may 300 000, du dara ci ñoom. Barki salaatul fatiha, te moom mii ne Maanaam ñee lañ may jox moom xaaj xaajaat bi sax du ma ko jox.
Macha Allah. Waaw, parce que mais moom Da nga koo nopp.
Defaluma dara.
Ah, mbëggeel moo mel noonu, mbëggeel kulune daal.
Très bien, dama ko bëgg, my bestie, dama
Ka gën a ñàkk moom ngay bëgg, c'est dommage, mais c'est comme ça. Waa, ñëwal.
Xaw ma lu mu jiitu ci man, xaw ma te waa ji tamit neexut a bañ, tubaarkàlla, Yàllaa ko sàq.
Foofu
Mu ko Yàllaa ko sàq, neexut a bañ.
En plus Yàllaa ko sàq, ok.
Waaw, ba pare dafa am guu moom kay, bu la jàppee moom nga tudd Yàlla. Bu ma jàppee ba bàyyi ma, buy dem mën naa yëkkati 50 000 may ko ko.
Ah.
Barki Serigne Touba, mën naa yëkkati 50 000 may ko ko ndax kontaan ci moom. Yàllaa ko sàq.
Je démissionne, non, je démissionne. Kon yow Collé, waa ji non seulement moom moo lay tëddee, waaye yow yaa koy jox buy dem, yow yaa koy Ndeysaan.
May bés dama ko bëgg.
Billaay dëgg la de.
Dama ko bëgg te waa ji moom Waa ji Nitu réseau la moom, ay day dem ay soirée, moom yooyu lay dund, ay soirée yooyu noonu.
Ma ne ko billaay dëgg la. Loolu de dëgg la, ndeysaan.
Xale yi caga yi yëpp ko topp.
Ndeysaan.
Macha Allah, dafa bëggaabul moom, bu ko gisee rek da nga koy bëgg ndax macha Allah dafa rafet.
Ndeysaan, dëgg la de.
Te man dama koo bëgg. Léegi nag ma ëmb, li ma lay wax ni daaw la woon ci décembre bi ma ëmb. Ba ma ëmbee, ma wax ko, mu ne ma ëmb bi duñ ko dindi. Ma ne ko ah, man sama famille nekkuñ fi, man dama ñëw Dakar liggéey si.
Waaw.
Si laay maay jàppale sama yaay, di jàppale sama papa.
Mon amour, merci beaucoup.
Kon ëmb bi su jëmee kaw, man te sama àdduna dina yàqu. Man ma ëmb bi duñ ko yàq. Ma ne ko waa baax na, amul problème. Ma ëmb am ay 2 mois yooyu noonu. Ma woo ko ba sonn, mu tombé jour samedi, li ma lay wax ni daaw la, mu dem boîte soirée. Soirée la demoon Almadi, soirée waali. Ma koy woo, di ko woo, di ko woo, jotuma ko. Fekk samedi boobu man tamit damaa waroon a génn, ma koy wax que ni damay génn. Dafa am sama benn paa, faru paa boo xam ne dafa waxoon ma ñëw fanaan ci moom. Ma woo ko pour nax ko ni ko damay ànd ak sama xarit di dem réer, jotuma ko. Ma message ko, nekkut en ligne, ma daa dem.
Attends, attends, j'ai pas compris. Nga ne dafa amoon sa benn faru paa boo waroon dem gisante.
Ma waroon dem gisanteel.
Kon yow yemoo ci waa ji, mais yaa ngi doon tëdd ak ñeneen ñi.
Non, ñeneen ñi tëdduma ak ñoom, man waa ji rek laa jox sama bopp.
Ok.
Parce que dama koo bëgg. Mais man macha Allah maa nekk noonu ci profil, man boo ma gisee rek damaa jekk, dama
Da nga jekk moom, franchement. Merci Lo Eva, parce que ba ma gisee sa photo bi rek laa ne kii moom ku rafet la.
Man boo ma gisee rek danga may bëgg.
Wax dëgg Yàlla, loolu dëgg la. Ku rafet a rafet Dañuy naan ñi rafet ñi xamuñu seen valeur, wax dëgg Yàlla.
Dama am aller am retour. Très bien, man kee rek laa jël di ko jox sama bopp, kee rek laa jox sama bopp.
Dëgg la kay.
Day dem di tëdd ak caga yeeg ku nekk lay dem tëdd ak ñoom. Jour boobu ma woo ko, jotuma ko, ma daa dem génn dem sama far ba bi dafa waxoon pour ma ñëw fa. Ma ne ko man du ma mën a fanaan. Mu ne ma waa boo ñëwee ba ay 3 heures ma taal sama oto yóbbu la nga ñibbi. Ma ne ko waa d'accord. Ma nekk ci paa bi ay 4 heures du matin, moom ba ma nekkee ci paa bi mu ngi may woo, mu jël sama téléphone def ko ne pas déranger. Paa bi daan may indi ba suñ buntu kër, yëkkati 250 000 may ma. Te tudd maa ak moom, def maa ak moom dara, dama ko kiiwal ba mu kontaan ba mu daanu rek.
Da nga koo maccal daal, defaral ko ay préliminaires yu doy waar.
Voilà, très bien, dama koo maccal, jël affaire yi dugal ko sama diggante weeni. Waaj di say ba mu daanu, may ñibbi si may ma 250 000. Ndakate waaj sama copain bi may génnal mi ngi taxaw ci buntu kër gi di ma xaar.
Ok.
Damaa ñëw rek mu topp ma di wax, ma ne ko waxal nànk, nit ñi dañuy nelaw. Gardien bi ni ko boo fi naree indi coow nga génn, mu ne du indi coow, daan may topp ci biir néeg bi. Mu ñëw rek teg sama saag rek mu xoj ma, ni ma yow tey rek laay nangam taan sa ndey, kon yow da ngay dem di ànd ak ñeneen te yaa ngi ëmb sama doom. Ma ne ko defal nànk ma wax la. May bés mu jàpp ma dóor ma ba ma tiit.
Tuuru ëmb bi tuuru, ma chérie.
Ëmb, voilà, ëmb bi tuuru.
Tapote leen live bi, ragal naa
mu daal di tiit, mu daal di tiit. Ma xëy.
Yii tuur yi la TikTok di bañ. Tapote leen YouTube, TikTok.
Ci guddi gi.
Tapote leen.
Ci guddi gi ñu dem hôpital. Ñu laaj ma ndax sa jëkkër la, ma ne.
Kolle, Kolle, doo ko répété nag di tëbal suñu live bi nag, arrêté.
Dama juum, waaw. Première ëmb bu yàqu mu ngi noonu. Mu bàyyi noonu mu jàll. Léegi ba ma ñëwee ñoom ñu ne ma comme wéroo
Tapote leen s'il vous plaît, ngeen sécuriser live balaa muy tëb, sinon yéen ñëpp di ngeen wàcc.
bul Sëyaat. Da ngay bàyyi ba tane, comme wéroo bul sëyaat, da ngay bàyyi ba tane.
Ok.
Ma ne ko waa, ma ñëw noonu ay 2 jours mu ñëw jàpp sëy ak man, sëy ak man, sëy ak man ba gaañ ma. Barke Alxuraan karim, sëy ak man ba gaañ ma laa la wax. Sama kanam gi boo ko gisee.
Jegeel téléphone bi, jegeel téléphone bi, Collé.
Sama kanam gi boo ko gisee moo raw bayaalu ku jabajaan.
Te dalaa forcé pour séq ak yow.
Booba maa ngi soog a avorté, maa ngi soog a sama baa ngi soog a tuuru ba mu am 3 fan. Mu forcé ma ba sëy ak man gaañ
Ëmb bi ñaata weer la amoon balaa ba mu doon?
2 weer la amoon, ëmb bi 2 weer la amoon. Jour boobu ma demoon tàgguwuma ko.
Mu door la ba ëmb bi yàqu.
Ëmb bi
Léegi nga dem hôpital, ñu naka ñu jox la ay kii, defal nañ la curetage.
Defal nañ ma waa.
Ok, nga ñibbi si 2, 3 jours après sa ëmb bi tuuru.
Mu ñëw.
Mu forcé la tëddee la.
Ba gaañaat.
Ok.
Ma demaat hôpital. Après si lañ ma waxee ni ma da nga gaañu. Après ma jëlee ci ay gaañu gaañu yu metti, fu ma toog di sañe, sama kanam gi di xel ay ndox, barki alxuraani karim, fu ma toll maa ngi utiliser coton. Toog naa presque 15 jours yoo xamante ne damay def coton. Ma dem, ma dem, ma dem ba tane, ma ne ko man kat damay dem suñ kër ma noppalu ko, dama jël congé. Mu ne ma demoo, ma ne ko damay dem, parce que moom chaque jour day bëgg a ñëw di seex ak man, chaque jour day bëgg a ñëw di seex ak man. Maay bés dama sonn, maay bés ëmb naa ñetti yoon, ëmb bi yàqu. Ni may wax ak yow ni damaa ëmb, te dafa am sama benn rax yaay bu doomam bu nekk États-Unis.
Ëmb nga ñetti yoon?
Ëmb naa ñetti yoon.
Bii mooy quatrième fois.
Bi mooy quatrième fois, ñetti ëmb yëpp dafa yàqu. Ni may wax ak yow ne dama ëmb ba am un mois et demi, te dafa am sama rakk yaay doomam bu nekk États-Unis, day ñëw décembre, boo dafa wax ne daf may tax bari. Démb la ma jëndal iPhone 17. Démb laa ko message, ma ne ko dama feebar. Barke alxuraan karim, mu jëkkati 100 000 francs yónnee ma ko. Léegi laa jógee si riyaa bi noonu jël si ko. Waa ji nag moom tamit dama ne ko damaa bëgg man ak yow ñu bàyyante, mënuma duma bàyyi. Dem si guddi fi la fanaan, jàpp ma, katt ma, katta katta katt bu fi nii dama sonn.
Ay Gros moo xarit gros wuy ma fii beneen level la. Ay yooyu noonu ngay tudd noonu, man mi ëllëwle sax duma ko génnee ci sama gémmiñ gi. Laal ma laala laal laal wax nañ ko rafetal rek kolle.
Bokk ma ñi ma bendal noonu, ñi ma bendal noonu dañuy ñëw sax di fëgg néeg bi ndax dañuy dégg may yuuxu.
Choc baar mi. Jegeel téléphone bi Collé, jegeel téléphone bi.
Te fi ne nii dama sonn ne man sama yaay rek léegi la ma woo di ma wax ay waxi tax bi comme que day ñëw décembre, bu ñëwee pour dafa may waaj a takk ak yooyu. May bisi sama yeneen far yi luñ ma jox ma defal ko waaj. Waaj lu nekk laa koy defal waaj, yére, dàll, parfum, téléphone. Sama ba ma jëndee iPhone 17, sama 14 bi ma yore moom démb si guddi laa ko may. Waa ji dama koo bëgg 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 ba gëmeewu ma ko, mënuma koo bàyyi. Mu ne damaa jaaxle, xaw ma nan laa def.
Loolu de c'est clair que ne mënoo koo bàyyi.
Ni may waxee ak yow nii Ni may waxee yow ne damaa ëmb, te sama yaay xam moom sax dafa foog ne man xaw ma góor. Sama yaay boo waxee mu ne sama doom mën naa ko bàyyi mu fanaanoo góor def ak moom dara, ndax dafa am fulla, am fayda.
Ñaata mois nga am ci ëmb bii nii?
Un mois et demi laa am fi ne nii, bu mooy sama quatrième ëmb. Ba ma demee hôpital dañu ma sa ëmb bi bu yàquwaatee bala ngaa amaat doom, waxuñ doo amaat doom de, mais di nga faju soog a amaat doom.
Yàlla Suñu borom mi ñu sàkk.
Xale bu ndaw 22 ans, bi mooy quatre fois may ëmb.
Subhanallah.
Te dama sama biir bi dafa dem a dem ba sama biir bi dafa rëy. Bu ma ëmb ni boo ma gisee da ngay foog dama ëmb, ndax avortement yi may def may bés.
Neen kay da ngay foog ne ëmb 9 mois la parce que da nga ëmb, c'est clair.
Waaw, dama ëmb, mais comme avant même sama biir boo gisee sama biir bi dafa rëy. Waajur bi bu ñëwee dafa may jàpp, dafa may tëddee tëddee tëddee, sama kanam gi dafa may gaañ, sama weeni da koy jàpp, damay gajji. Dama sonn fi ne ni xaw ma nan laay def. Dama ko bëgg a bàyyi, mais man maa ko mënta bàyyi. Sànqre bu ma tëddee nii dama ne dinaa ko bàyyi, mais bu ma koy woowaa sax tayu ma ko ba mu ngi noonu. Nee na mu ngi jël taxi pour ñëw fii.
Cela veut dire tëddee en téléchargement.
Waaw.
Ndeysaan.
Mu ngi nii di ñëw, te man waa ji xaw ma lu mu jiitu ci man, xaw ma daal, man daal bàyyi te moom tubaab bi bàyyi na moom nga wax ma seen wecce dafa neexut a bàyyi. Te man xaw ma man.
Ñii naan tayu koog tay na koog yooyu, kii moo ko tay de, daa bëgg. Yéen da ngeen a xamul luy mbëggeel, nobel ngeen xamul ci boppam mbëggeel.
Maa bi si kii dama ko bëgg, barki salaatul fatiha. Maa bi si kii duñu ma defal, barki alxuraan karim, sama wér day am ay 500 000. Bu weer deewee damay may sama papa, may sama yaay. Sama yaay yenn saa yi su ma woowee di ma wax amul xaalis wala dara, waa ji day toog, ma ne dama yónnee sama yaay 100 000 wala dara, mun ma yow ma soxla xaalis, yow dinaa dëkk sa ndey xoj ma soxla xaalis nga naan da nga yónnee sa yaay. Ma ne ko waa jëlal. Après ma woo sama yaay ni ko yaa bàyyi ba fan yi ma yónnee la, ma jël xaalis jox ko waa ji toog.
Ok.
Naa ba waa ji dafa amoon sama benn copain politique bu ma nekkaloon, mu xam damaa nekk moom, mu jàpp bu woo kooku noonu di ko saaga, di ko menace, kooku tamit plainte ko. Ñu dem ñu wax, après dañ koy tëj, ñu négocier.
Kon xanaa xale jigéen yi def lii yëpp lay lii du guleet di. Am na jigéen ñoo xam ne seen copains yi dañ leen di jàpp, ndulli leen ba ñu nooy, tëddee leen ba ñu ba seen aana yi ba yàllu ko jabajaan. Merci Ibrahima. Ba pare wulli leen ba ñu nooy. Tey la ñu gën a mën a ànd ak waa ji, te pourtant kenn liggéeyu leen de.
Sama aana bi xoolal ni may waxee yow nii, Dama def coton ndax day naaj. Xaw ma dama avorté, xaw ma ndax démb su guddi la fi ñëw te démb ba ma sonn.
Ma chérie.
Mën naa ko photo sax envoyé la ko, barki salaatu.
Ma chérie, ma chérie, waxoon naa la.
Mën naa koo photo sax envoyé la ko nii.
kii boobu Te moom du déglu de. Fotol, fotol nga envoyé.
Dama sonn, dama sonn.
Fotol Collé.
Bu ma gisee sax dama dootuma nit, dama sonn.
C'est dommage.
Dama jaaxle man, waa ji xaw ma daf ma liggéey, xaw ma man mënu ma ko bàyyi sama àdduna.
Kenn liggéeyu la, kenn liggéeyu la Collé. Liggéey musuñu laa liggéey.
Mais ki dama ko mënta bàyyi, ki daf may jàpp, daf may dóor, daf may dóor.
Waaw, looloo la ci neex. Pourtant ñeneen ñaa ngi noonu, xam nga ñeneen ñi bëggoo leen.
Bu ñëwee mandi.
Pourtant ñeneen ñi kay doxaat noonu mun na leen bëgg de, parce que moom mii ku mu taxaw jàkkaarloog yow danga koy bëgg. Collé jekk, macha Allah.
Bu ñëwee mandi mandi, ma jàpp ko sang ba mu set tëdd. Bu ñëwee bu xëyee jàpp ma tëddee ma ba ma sonn dem yoonam. Yenn saa bi dem man ko yoroo xaalis, mu ne ma xam nga yoonam, ma ne mun ma dafa demoon boire yooyu noonu, ma yëkkati 20 000 ne ko am, demal nga ñibbe.
Ndeysaan.
Dama ko bëgg te Yàlla tax. Parce que alxuraan, mais moom dafa dem ba xam ne dama koo bëgg, mu may maltraité. Moom boo waxee mu ne ma yow mënoo maa bàyyi, yow mënoo maa bàyyi sa àdduna, ndax li ma lay ñamal keneen du la ko ñamal, te wax na dëgg.
Man kay tey damaa jommi, damaa jommi ci Collé.
Su ma jàkkaarloo ak moom sax, xoolal su ma jàkkaarloo.
Collé, ana photo bi?
Moom nii, xaaral ma photo ko, bul ko pet.
Photo.
Xaaral ma photo ko.
Ba jekk xale bi de, boo xoolee jëmmam doo foog ne yii yëpp sax def na ko. Bu ko ŋaangul wax la ko doo ko xam, impossible. Xaaral ñu xool waa ji nan la def taatu jàmbur ji.
Xaaral ma la ko, ma falaam la ko.
Ayca, yéen a ngi tapote nag waa TikTok, c'est bien, c'est bien, tapote leen ngeen sécuriser live. Cœur bu orange bi aussi sama kaw chaîne bi nii dee leen ko laal, cœur bu orange bi nekk ci kaw nii, s'il vous plaît.
Maay bés bi.
Waa.
Falaam naa la ko.
Xaaral mu ñëw.
Nee damaa jaaxle, sama taat yi boobu ba léegi mu génn deret, démb la fi ñëw. Tëddee ma ba ma sonn.
Te moom même, pardon, sa taati buy génnee deret da lay tëddee.
Su ma ko gisee sax, su ma nee banaa ko, bu ma ko gisee sama aana bi day tooy xepp bay siit.
Dëgg la de.
Moom sama aana bi mu mel.
Maara day taali. Góor goo xam ne takku la.
Maaro bayal xoja bajaan.
Ko bi waxuma la bayaalu xuja bajaan, waaye gis nga Collé, c'est dommage ah, man mënuma la conseiller.
Ah, lu tax?
Ah, parce que da nga bëgg waa ji. Man waa ji mënuma rivaliser ak moom. Man li may wax fii laay xotteeku tijji sama gat gi ba daaneel nga wàcc. Waa ji mu ngi noonu di ñëw ci yoon bi, te bu wax ji may wax du changer dara, buy ñëw di la tëddeewaat. Yow pare goo sax pour arrêter ko.
Sama xaalis ba dem ci sëriñ di ko wax ni ko dama bëgg nga dëddale ma ak moom. Sëriñ bi ni ma ah, kii de fekk ngeen bàyyante tamit du yomb. Waaw, ndax waa ji tamit mooy loolu. Parce que alxuraan may des, dama sonn, sama àdduna dafa yàqu. Fu may liggéeyee fi ne nii dañ maa dàq, ndax bu ñëwee fanaan si man damay biddante. 7 heures du matin laa war a xëy, ay 8 heures laa yeewu. Bu fi ne nii dañ ma dàq 15 jours, maa ngi nii toog dama ëmb ba am un mois et demi. Kii dina ma tëddee ba sama ëmb bi yàquwaat. Fi ne damaa sonn, dama sonn. Xaw ma nan laa def, damaa sonn. Waa ji dama ko bëgg a bàyyi, barke salaatul fatiha, dama ko bëgg a bàyyi.
Massa ma chérie, massa de, ma ne ko massa.
Su ma xamee ne mu ngi ñëw, mu wàcc jënd lekk lépp dugal ci frigo bi. Su ñëwee mu lekk, bu ma nee banaa ko, man xaw ma lan la, mais waa ji bu ma ko gisee rek.
Alxayri gi rek moo manqué di, waaye ay jëkkër ak jabar lañ. Ma ne ko alxayri gi rek de moo manqué pour lépp mat.
Luy loolu, kii lu nekk laa koy defal.
Nee na ma luy loolu.
Nuisette bu rouge laa ko solal, mi ngi nii. Nuisette bu rouge laa ko solal démb. Sama néeg manqué wul dara dara, comme kuy sëy. Sama xarit bu ñëwee dana am waaye yow looy doyee yii nii.
Moom mi bëgg conseil moo sol nuisette bu rouge de, pour vous dire, waajaa ngi ci yoon bi di ñëw. Moom mu ngi sol nuisette tam fi muy waxee ak man nii, mu ngi bëgg ma conseiller ko de, waaye mu ngi sol nuisette tam toog di xaar waa ji. Kii lan laa ko war a wax lu dugg ci ay noppam? Sérieusement.
Moom moo wax ne bu ñëwee na fekk ma préparé woo.
Garaawul Collé, muñal rek. At gis nga daa am ñoo xam ne dafa am malheureusement ñoo xam ne Yàlla daf leen a peut-être andi ci àdduna, maa ko duulaale noonu. Yàlla da leen a andi pour ñu souffrir, yow ci nga bokk.
Xam nga nee nañ Yàlla tegul kenn lu mu mënul. Yow Yàlla tegul la lii parce que mënoo ko, mën nga kaa dëkku, ma chérie, parce que yaa ngi nii de, xam nga jógee goo ci. Cela veut dire bëgg goo dee.
Su ma bañee mu dóor ma, ki daf may dóor lu neex, sama yaram bi yëpp la yaa.
Waa du danga koo bëgg ba tax na bu la dóoree yow amoo droit dem yóbbu ko kas police, ndax xam nga ne boo ko porté plainte ñu ñuus tuunu xoonam ci biir kaso bi, n'est-ce pas? Looloo tax bëggoo koo dénoncé. Waa dóor yooyu mu lay dóor te teewul bu la dóoree dina la tëddee. Kon kay neex na la xarit. Góor goo ëmbal ñeenti yoon, ñeenti yoon nga ëmbal ko góor, xanaa du yow yaa bëgg ko góor kooku? Te ba li tey la Waalo gën a aay.